Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kuréel liggéeyal ku tedd ki di kuréel guy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ci jàng ak jàngale lépp lu jëm ci wàllum xam-xam ci anam yu wuute, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali benn ci événement yi ñuy amal, muy Rabiu Safar, di 4 fan ci weeru safar, ñu koy waajalee màggal Tuubaa gu mag gi, war a dëppook altine le 21 août 2023. Ñu koy amalee ci bâchu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamad Fadel Mbàkke, jàkkaarloog jumaa ju mag ji. Bis bi ñu ciy amal ay jongante ak i sargal. Jongante bu njëkk bi muy Moussa Diala di tari xasida. Ñaareelu jongante bi di daaju mag ñi, ñu jël ci ay tuutànk ànd ak ñoom daaju mag ñi. Ren ji ñu tànn ci daaju Sëriñ Alhaaji Cissé. Ñetteelu jongante bi di Hifzul Mutoon, di mokkal téere Sëriñ Tuubaa yi jëm ci wàllum xam-xam. Ren ji ñu tànn ci Masalikul Jinaan. Bis bi daañu ci sargal benn daayira. Ren ji ñu tànn ci daara Hizbut Tarqiyyah. Sargalaale benn jàmbaar, ñu tànn ci Sëriñ Demba Fay di jàngalekatu xam-xam, waaye di ci fàttaliku Sëriñ Abdourahmane Mbàkke. Kuréel liggéeyal ku tedd ki di ci woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, bàyyiwul kenn, di ci woo mbooleem daayira yi. 4 fan ci weeru safar lay doon, dëppook altine le 21 août 2023, ci buntu kër Cheikh Mouhamad Fadel Mbàkke, ci bâchu Hizbut Tarqiyyah bi. 15 heures di 3 heures ci bëccëg la ñuy tàmbali mise en place bi. 19 heures la ñuy ñaan ñëpp yeeweeku. Di ñaan képp ku ci ñëw mu sàmmonteeg mbooleem li sëriñ bi tere ci dëkk bu sell bii di Touba. Képp ku ci bëgg ay leeral mën na woote ci numéro bi di 77 257 95 95. Kuréel liggéeyal ku tedd ki ñooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
منيبا أنسا وكفي رهبا.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, muy weeru safar, ak ci bis yu tedd yi ñu nekk, di ci waajal bis bu màgg, bis bu rëy, bisub lislaam, muy bis bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda ci la génnoon dem liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy bis boobu nga xam ne moo siiw ba ñu koy woowee màggalu Tuubaa. Nuyoo yooyu ak siyaar yooyu nag ñu koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, suñ borom dolli ko kàttan, dolli ko wér, dolli ko tawféex ak xéwal. Di sant bu baax kuréel gi nga xam ne ñooy kuréel liggéeyal ku tedd ki, di ay jullit, di ay taalibe, ñu jóg am pas-pas ak yëg-yëgu ne war nañoo liggéeyal sëriñ bi seen kem kàttan ci xam-xam, ci njàngaleem sëriñ bi. Ñu def ci yu am solo bi ñu jógee ak léegi, yoo xam ne ñëpp a ngi koy rafetlu. Ñu leen ñaanal suñu borom mu fay leen yow bari. Tomb bi nga xam ne moom lañ jël ren it di ko waxtaane, muy tomb bu am solo boo xam ne jullit bu ne war na koo xam, waaye ñun ñi nga xam ne ñooy waa kër sëriñ bi it, ginnaaw bi ñu bokkee ak mboolem ahlu tasawuf, amaan nañ ci suñ cëru bopp boo xam ne jaadu na ñu xam ko, jàpp ko te yittewoo ko ngir suñu aju ci sëriñ bi gën a wér, gën a dëgër, gën a set. Tomb boobu di tomb jaayante. Jaayante di lu am solo, am na solo ci lislaam, am na solo ci yoonu tasawuf. Ahlu tasawuf ñoom ñëpp bokk na ci liñ leen ràññee mooy jaayante lu munta ñàkk ci ñoom la ak fu ñu mën a féete. Jaayante nag muy mubaayaa wala neneen noo ko mën a tuddee, wala jébbalu wala noo ko mën a tuddee rek, loolu ci gàttal rek xamle bi mooy ab pacte, contrat bi nga xam ne mooy dox diggante taalibe bi sëriñ bi nga xam ne moom la jël def ko muy kilifaam ci diine, jox def ko muy ki dox digganteem ak boroomam ci digal muy def, di ko tere muy ba, ci loolu lépp tege ci li nga xam ne muy njàngaleem lislaam di siraatul mustaqim. Muy kon lu am solo lool. Loolu kon mooy xam lépp jaayante. Mu doon loo xam ne it lu am cosaan la ci diine, du lu ñu sos, du lu yees, du loo xam ne fii rek lañ ko xamee, waaye ci biir lislaam ci bopp rek jaayante dafa doon loo xam ne da ci am cosaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi dañ doon jaayante ak ñoom, dañ doon jaayante ak moom. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una allah. Kon xam nañu ci histoire l'islam, ci biir alxuraan, ci njàngaleem sunna, ci ñi nett li jàngale, ci ñi nett li jaar-jaar l'islam, ay yoon yu bari, ay barab yu bari yoo xam ne jullit ñi daan nañ jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy góor ñi ak jigéen ñi. Kon loolu lu am cosaan la ci diine. Bi mu fi jógee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, ñi ko fi wuutu xulafaa rashidun ku ci nekk jullit ñi dañ doon jaayante ak yow.
Wax la ne la kat ñu ngi signé ak yow contrat, jiital nañ la, def nañ la suñ kilifa, boo diglee danañ def, boo tere danañ ba. Te ñoom it daawuñ digle lu dul Yàlla digle, daawuñ tere lu dul loo nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la tere. Kon loolu di wane ne lu am wàccuwaay la ci lislaam. Bu ñu ñëwee nag ci fii ñu nekk ci ahlu tasawuf, ni ma ko waxee woon, dafa bokk ci li ñu leen ràññee ñoom ñëpp mooy jaayante. Nit ki ñëw bëgg a dugg ci benn tariixa, faaw mu jaayante, faaw mu jébbalu, faaw mu signé pacte boobu bu koy dugal ci biir, ngir wane ne kat bis ni ki tey nangu naa ne règlement intérieur bi fi ne ci biir, ci gàttal, ci prix mu gën a leer daal, règlement intérieur bi fi ci biir muy yi ñu war a def ak yi ñu war a tere dinaa ko respecté, lu ñu ma wax dinaa ko def, lu ñu ma tere dinaa ko ba. Kon loolu rek la, joxe kilifteef la, joxe kilifteef goo xam ne nit ki mooy ñëwal boppam, lu muy tànnal boppam lay doon daal, volontairement lay ñëw, kenn du ko forcé. Kon lu am wàccuwaay la ci biir ahlu tasawuf. Bu ñu ñëwee fii ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa arda, nga xam ne tasawuf moom loo ciy war natt ko ci sëriñ bi rek, boo gisee mu di ko def xamal ne wér na, su ko defut moytandiku ko te xam ne mbir nga ci biir. Moom ci boppam bi mu ñëwee fekk ay waajuram ñu nekk ci tarixal xaadiriya, mu nekk ca góorgóorlu ca def ca kem kàttanam ba suñ borom beral ko mbirum boppam, mu xam ne amatu ci kenn ku mu war a aju ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog bi muy aju ci moom dafa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa jébbalu ci moom, dafa jël mbiram jébbal ko, donte mbiram mës a jóge ci loxoom. Muy ci atum 1311 ci Tuubaa gi ñu nekk fi la ko defee. Xam ngeen ne at moomu sax siiw nañu koy woowee atum jaayante ma, atum jébbalu ma, muy amul mubaaya. Wax ci ay wax yu bari, ubayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa, ne tey jii kat maa ngi jaayante ne maa ngi jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te fas naa yéene sàmm loolu ma jaayante ak moom, te maa ngi ñaan suñu borom mu dimbala ma ci. Kon loolu di wane ne fonkoon na ko loolu. Baayaatu xaylal wara bil lawhi wal xalami li wajhi rabbil wara zil lawhi wal xalami, baayaatu rabbal wara bil lawhi wal xalami li wajhi rabbil wara zil lawhi wal xalami, ne ngën gi yonent bi muy xayral wara, maa ngi jaayante ak moom tey ci jàng ak jàngale, ci tàgg ko, ci julli ci moom, ci liggéeyal ko ci xeetam bi. Loolu nag maa ngi koy def ngir kenn rek, mooy borom bindeef yi. Kon ki gën ci bindeef yi maa ngi jaayante ak moom ngir jëmmi borom bindeef yi muy suñu borom, muy baayaatu xayral wara bil lawxi wal xalami li wajhi rabbil wara zil lawxi wal xalami, ma nga xam ne mooy borom alliwa mahfuz, mooy borom xalima nga xam ne lu mu ca bind mu wéy, lu mu ca bindu dootu wéy. Kon loolu di wane ne rek moom sëriñ bi moom ci boppam moo njëkk a jébbalu ci ab sëriñam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu toppoon ci moom it, moom sëriñ bi ku ñëwoon ci moom li lay dugal ci mbir mi, li ngay njëkk a def mooy jébbalu ci moom. Moo tax ngay gis ñu naan suñu Adama Gueye njëkk a jébbalu, kii ci topp, kii ci topp, kii ci topp. Ñooñu dañoo ñëw jaayante ak moom ci bis bu mu wootee mbir mi, mooy bi mu Mbàkke Kajoor bi Sëriñ Mor Anta Sali jógee muy jàngale lu matum at, léeg-léeg mu junj ne leen kat lii de baax na lool li may def, doomi soxna su dem ba jàng ba ko xam ne doomi soxna nga jàng ba téere bu ñu la indi mën koo jàngale am na solo, waaye am na lu ko ëpp solo. Buñ ko nee lan la, mu ne leen lay tax daal nit mën a am ba law xool xalam googu ma tuddoon léegi ne la alooy mahfuus nga xam ne suñu borom ci la bind lépp, lay tax jullit bi mën a am luñ ca bind, buñ ko bind mu di ko dégg, xiit xiiji kalima mu di ko mën a dégg, la koy may loola, loolu moo gën lii. Di leen junj kon rek leneen loo xam ne ne leen li ñu ne baax na, waaye am na leneen lu ko ëpp solo. Boobu mi ngi leen di waajal rek ngir bu woote bi ñëwee ñu xam ne kon am na leneen lu fi ne. Ba ni mu xëyee nag li Sëriñ Basiru di wax ne xataa fuja bi amrin min aal wala bi amrin aal, ñu ndigal jóge ko ca kaw nag ne ko rabbi asxaabaka bil himma, na nga woote gaañi nag. Keroog bi mu lay woote nag ci la jaayante xew ci mbiram, mu xëy dajale leen nag ne leen képp koo xam ne jàng rek rek moo ko fi indi woon, yeewi naa ko, mën naa dem wuti feneen fu mu jàngee. Am na nag leneen lu may wut man lu gën a kawe njàng. Képp koo xam ne nag jaral na la, képp koo xam ne bëgg nga ñëwal ñu dem. Bi mu ko waxee it daa di wéy gëstuwut, ku ñëw ñëw nga, ku ñëwut tamit moom dem na. Ci noonu nag lim bu néew ba fa nekkoon ñoo ñëw jaayante ak moom, ca la yoonu murid départ ba tey jii ñuy wax. Kon ca bis booba rek mu wax loolu, ca la jaayante njëkk amee. Moom sëriñ bi ci ay jëflanteem ak taalibe yi di nga ci xamee ne wane na ci ay barab yu wuute na jaayante mënta ñàkk. Wax nañ ne toll na jenn jamono mu dajale ñenn ci ak njaboot ku ko jege, sëñ Masamba rakkam, sëñ Mor Roxee Buso di ab jarbaatam di doom ci moom it, sëñ Modou Moustapha mi ab taawam ak sëñ Fallou mi ci topp, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo nekk ay xalifaam. Ne leen kat du ma nijaayi kenn muy sëñ Mor Roxee Buso, du ma magi kenn muy sëñ Masamba, du ma bàyyi kenn muy sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha. Ne leen li ne fii ci man li koy tax a maye mooy li ciy tax a jot mooy jaayante ak liggéey rek, xidma.
Maanaam jaayante te respecté li nga jaayante rek ci gàttal, bu ñu ko mënee firi mu gën a jege. Kon wan leen ne leen kon ay mbokkam lañ, waaye Cheikh Ahmadou Bamba mooy seen mbokk, waaye Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la fi suñu borom indi, moom li mu fi indi jaayante soobu ci yoon wi mu ne moo koy maye. Kon da leen ko wax ñoom, waaye ñëpp la ko doon wax ci njaboot gi. Ñu daal di soobu ñoom it, daal di yeesal seen njébbal, daal di jaayantewaat soobu. Moo tax gis nga sax Sëñ Fallu def na ci ay bayit ba ne ko moom jébbalu na, jébbal na ko léppam. Jébbal gi nag mooy njureel gi mu ko juróon, jaay na ko ko bis ni ko tey, jëndee ko ak taalibe. Ne ko su ko jëndee ba noppi nag am na njëggum ko ci war a fayee, li ma ci war a fayee jox naa la ko addiya. Muy yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan ma xablu kaana murtaja, bi'tu bunuwatiya bil irada lakum kay ahzabi xarxil aada, min baadi ma sharaytumuha minni ahdaytuha lakum bi xeyri man ni ba bayite jeex. Ne ko kat jaay naa la njureel gi, jëndee ko ak taalibe, soo ko jëndee ba noppi jéggi ma war a fay joxaat naa la ko addiya. Kon loolu wane na ne ndegam sëñ Fàllu mii doom ci moom, mook sëñ Modou Moustapha, sëñ Masamba mii rakkam, sëñ Mor Roxee mi jarbaatam di doomam, ndegam ñoom ñooñ ci boppam lañ leen wax ne leen jébbalu jaayante jëfe mënta ñàkk, mooy wane ne keneen ku fi ñëwaat it mënoo leen a gën a bokk ak sëriñ bi ci mbokk. Kon te ñoom it ci yoon wi lañ juddoo, ñoom ñooñ may wax ñëpp, ñoom ñooñ ñëpp bi ñuy ñëw feeñ jamono fekk nañ moom sëñ bi woote yoon wi. Sëñ Masamba ngay wax ne moo xaw a maase ak yoon wi tuuti, te rakk la ci sëriñ bi, sëñ bay léppam, mooy waajuram, mooy léppam. Bu jege kooku rek doyoon ñoom ñu génn ci loolu, waaye da leen wax ne leen ñoom ñëpp faaw ñu jaayante, ñoom it ñu daal di jaayante waat soobu ni nga xam ne ni la ko ñëpp defee. Kon loolu dina wane ne nag jaayante lu munta ñàkk ci yoon wi ñu nekk la, ni nga xam ne munta ñàkk ci yooni tasawuf yëpp. Nit ku bëgg a dugg ci tariixa sax moo ko cay dugal, juddoo ci tariixa it kon du tee nga ñëw yeesalaat, ndax am na ci njaboot gi sax ñoo xam ne sëriñ bi digalaat na leen ko ba jamono jëm nekkee njaareem ngir ñu def ko. Kon loolu lépp di wane ne jaayante daal lu munta ñàkk ci biir yoon wi la. Sëñ bi xam nga soññe na ba tàyyi ci loolu. Ñu xam ne jaayante gi it jël sa kilifteef jébbal ko kenn la, maanaam tariixa bi di yoonu murit ñëpp benn sëriñ lañu am, muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa arda. Waaye nag nañ ay jëwriñ ci biir, kon loolu lu munta ñàkk la. Bul nekk muritu mbooloo mi noonu rek, murit boo xam ne tey bu fi jugoon duñ ne buñ ne kuy kilifaam kenn du ko xam. Wutal koy doxale sa diggante ak sëriñ bi ci mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay ba, nga jaayanteeg sëñ Tuubaa teg ko ci loxoom, ndax fekkoo fi sëñ bi moo nga fi fekk. Ndax gis ngeen sëñ bi, waman araadal xurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara, waman araadal xurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Képp ku bëgg a àgg ci suñ borom, képp ku bëgg a jege suñ borom, na wutub sëriñ te jàpp alxuraan. Waaw, loolu nag kon sëriñ bi soññee na ci bi ba tàyyi ci loolu, ndax am na feneen fu mu waxee sax ne li tax amub sëriñ bu mat sëriñ munta ñàkk mooy ku amul sëriñ seytaan nekk sëriñam. Li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu xaysu qasada. Képp koo xam ne amoo ab sëriñ, na nga xam ne seytaane mooy sa sëriñ. Daal di wax nit ñi tànnee ab sëriñ ba ne sax wa man taallaqa fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Képp ku jokk ci ku àgg ci suñu borom mu àggale la, ku jokk ci ku àggut doo mën a àgg mukk. Maanaam poste courant bi, maanaam sa installation kër ci courant lu mu baax baax, buñ la branché wut ci contrôle bi la yóbbu ca centrale ba, lu électricien bi ay mënoo am courant. Moo tax kon critères yooyu mu wax ne noonu la ñuy tànnee sëriñ it lu munta ñàkk la. Li ci am solo rek mooy ñu xam ne daal jaayante lu munta ñàkk ci yoonu murid la. Taalibe bu ne rek na xolaat boppam, ku ko defoon fam jaayante na fa gën a jàpp, te xam ne kër yëpp Sëñ Tuubaa lañ fay wër, te kër yëpp it Sëñ Tuubaa fa nekk nag. Boo xàccee ci kër gi dem ci kër gee, na nga xam ne Sëñ Tuubaa mi nga ba fii moom ngay fekk fee. Ku ne rek fa nga ne jàppal ne sëriñ bi moo la fi yebal ngir nga nekkal ko fi. Ñu xam ne Sëñ Tuubaa ay xéewalam weesu na foofu, fu waaye ne rek tey jëf te Yàlla rek tax, suñu borom dana la xet li ci barkeb Cheikhul Khadim. Muy nag lu am solo lu mat a jàpp, ndax am na ñaari njariñ moom jaayante. Am na njariñ ci wàllu ruux, ndax faaw nga am ku la àggale, koo xam ne moo lay gën a miin yoon wi. Boo waree def nii mën a defal nii, soo waree yokk mën la yokk, soo waree wàññi mën la wàññi. Loolu mënta ñàkk la ci wàllu doxiinu murit bi nga xam ne dafa soobu diggante ak boromam. Wet googu jaayante da cee am solo. Am geneen njariñ gum amaat nag goo xam ne ci wàllu social, ci wàllu organisation, ci wàllu politique, ci wàllu doxalin, ndax ku ne xam ne ne jaayante mooy takkaan mbooloo mi ñu def benn say. Te yoonu murit dafa bokk ci seen i particularité, ci seen force, nekk gi ñu nekk benn. Tey bu waa Njenne, bu sëriñum Njenne bu ne na waa Njenne gépp ñëw, ñëpp daje. Loolu li leen ko may jaayante gi ñu jaayante ak waa Cheikh Issa, ni ñu jaayante nekk benn. Su ko Daaru Salaam defee noonu la, su ko Daaru Muxti defee noonu la, su ko feneen defee noonu la. Sëñ Muntaxa mi yilif yoon wépp bu nee bismillah ñëpp daje. Loolu li ko maye mooy jaayante gi ñu jaayante ci ne luñ ne waaw ñu def, luñ ne déet danañ ko sori.
Loolu nag dafa bokk ci pilier, ci levier yi nga xam ne moom lañ mën a utiliser ngir sàmm ko. Jaayante daa bokk ci li gën a mën a takk mbooloo mi bañ nekk benn, te ku ne xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne mooy doole yoon wi ba tey jii nga xam ne bi fi sëriñ bi jógee sose yoon wi ak léegi, bi mu sose dëkk bi ak léegi, fi yoon wi àgg ci tasaaroo, fi dëkk bi àgg ci yaatu, lu leen ko may mooy nekk giñ nekk benn. Moo leen may ñu tabax jumaay Njaaréem, moo leen may ñu indi raay bi Touba, moo leen may ñu tabax jumaay Touba, moo tax ñu tabax Masaalikul Jinaan, moo tax université Sëriñ Muntaxa bi àgg, ñu ñaan suñu borom gën ko fa yàggal, dolli ko wér ak kàttan. Kon nañ xam ne jaayante lu mënta ñàkk ci ab murit la. Murit bu ne bu fekkoon lii mu fekk, bu dee lii ñuy wax fekkoon na mu jaayante, na gën a jàpp fa mu nekkoon. Su ko fekkutoo ne na xam ne weesoogul, na dem yeeslu rek jaayante te xam ne lu mënta ñàkk la. Ñuy sant bu baax waa kuréel gi nga xam ne ñoo indiwaat tomb bi, muy lu am solo loo xam ne rek ñëpp danañ ci jariñu, ñi ko xamoon danañ ko xamaat, ñu fàttaliku ci, ñi ko xamutoon ne danañ ci jànge. Ñu ñaan suñu borom defal ñu xewal, defal ñu, def ñu ay taalibe yoo xam ne seenu taalibe sëriñ bi da koy nangu ci biir ak biti, te suñu borom dolli ñoo fayal sëriñ bi, dolli ko xéewal, dolli ko tawféex, dolli ko ngërëm, dolli koy may ak xéewal ak tawféex, te yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kuréel liggéeyal ku tedd ki di kuréel guy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ci jàng ak jàngale lépp lu jëm ci wàllum xam-xam ci anam yu wuute, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali benn ci événement yi ñuy amal, muy Rabion Safar, di 4 fan ci weeru safar, ñu koy waajalee màggal Tuubaa gu mag gi, war a dëppook altine le 21 août 2023. Ñu koy amalee ci bâchu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamad Fadel Mbàkke, jàkkaarloog jumaa ju mag ji. Bis bi ñu ciy amal ay jongante ak i sargal. Jongante bu njëkk bi muy Moussa Diala di tari xasida. Ñaareelu jongante bi di daaju mag ñi, ñu jël ci ay tuutànk ànd ak ñoom daaju mag ñi. Ren ji ñu tànn ci daaju Sëriñ Alhaaji Cissé. Ñetteelu jongante bi di Hifzul Mutoon, di mokkal téere Sëriñ Tuubaa yi jëm ci wàllum xam-xam. Ren ji ñu tànn ci Masalikul Jinaan. Bis bi daañu ci sargal benn daayira. Ren ji ñu tànn ci daara Hizbut Tarqiyyah. Sargalaale benn jàmbaar, ñu tànn ci Sëriñ Demba Fay di jàngalekatu xam-xam, waaye di ci fàttaliku Sëriñ Abdourahmane Mbàkke. Kuréel liggéeyal ku tedd ki di ci woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, bàyyiwul kenn, di ci woo mbooleem daayira yi. 4 fan ci weeru safar lay doon, dëppook altine le 21 août 2023, ci buntu kër Cheikh Mouhamad Fadel Mbàkke, ci bâchu Hizbut Tarqiyyah bi. 15 heures di 3 heures ci bëccëg la ñuy tàmbali mise en place bi. 19 heures la ñuy ñaan ñëpp yeeweeku. Di ñaan képp ku ci ñëw mu sàmmonteeg mbooleem li sëriñ bi tere ci dëkk bu sell bii di Touba. Képp ku ci bëgg ay leeral mën na woote ci numéro bi di 77 257 95 95. Kuréel liggéeyal ku tedd ki ñooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
قريبا منيبا أنسا وسفي رهبا.